Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu nuy seetaan ci Tanime TV. Ñu am mbégte lool ci weeru safar bi indil leen émission bu bees. Émission bi mi ngi tudd siyaare buntu kër Serigne Touba yi. Tey nag ñi ngi taxaw ci buntu kër boo xamante ni Seydina mooy buntu kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag mi ngi gane àdduna ca 1914 ci Njaareem, ci waajur yu tedd yu màgg yu rëy, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak soxna Marema Jaxate mi nga xam ne mi ngi bokk ci askan wu sell woo xamante ni loolu moo taxoon ñu dem ca kër Serigne Modou Asta Jaxate, fa lañ jëlee seen waajur mu tudd soxna Marema Jaxate, mook sëñ sooy bu ñoo bokk waajur. Xam ngeen ne soxna Marema Jaxate moomu nag, bi nga xamee ne ñëw na fa, am na fa ñaar ñooñu nga xam ne mooy Serigne Soyibu ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mooy seen mag. Serigne Abdou Lahad nag 1914 la judd ca Njaareem. Bi mu juddoo nag gane àdduna, ci la Serigne Touba wax ne gan gi am naa ci moom yaakaar. Nee na bi mu nekkee nga xam ne nekk ci ayu bis gi, ci la sëriñ bi yebal na nan dem jàng fa xasida ak fus si bi sarfil asanat, ñu jàng ko fa. Xasida googu nag doon xasida goo xam ne dafa méngoog turu soxna si nga xam ne moom la tagg, waa ki nga xam ne mooy turandoom, mooy soxna Mariama mi nga xam ne moom la ci Sëriñ Touba tagg. Sëñ Abdou Lahad Mbacké nag bi mu ganee àdduna jàng na alxuraan, waaye Sëriñ Touba moo ko dalal. Xam ngeen ni nga xam ne Sëriñ Touba te doomam yu bari moo leen di dalal, soog leen a jox ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal. Bi mu ko dalalee ba noppi nag la ko jox ki nga xam ne moo di Serigne Amsatu Jaxate di nijaayam, ne ko ñii dama leen koo bëgg a jox, muy Serigne Soyibu ak ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou. Ne ko nag joxuma la ko ngir li ngay seeni nijaay wala seeni dara, dama la koo jox ngir li ma defoon ci yow, xam naa ne rëccagut, moo tax ma bëgg la koo jox nga defal ma ko ci ñoom. Serigne Amsatu Jaxate jël leen, bi mu leen jëlee yóbbu leen ki nga xam ne moo di Serigne Alsaan Jaxate. Serigne Alsaan Jaxate moomu nag moo leen jàngal li nga xam ne moo di alxuraan, jàngal leen li nga xam ne moo di alxuraan. Ginnaaw bi nga xamee ne jàngal na leen alxuraan ban mokkal nag, ginnaaw ba ci la Serigne Abdou Lahad Mbacké daa di ñëw ci ki nga xam ne moo di Serigne Habibou Mbacké mi nga xam ne mooy imam, te Serigne Modou Moustapha di seen mag mi nga xam ne moo leen yóbbu woon, moo leen defal ki nga xam ne moo leen jàngal li nga xam ne moo di xam-xam. Ginnaaw ba Serigne Modou Moustapha bi mu bindee kaamil jox ko Serigne Amsatu Jaxate, Serigne Amsatu Jaxate jël kaamil boobu jox ko Serigne Modou Moustapha. Bi mu ko joxee Serigne Modou Moustapha, ne ko lu mel nii loolu la ma ci seeni waajur santoon ci ñoom, moo tax ma dikk jox leen ko. Sëñ Modou Moustapha jël leen yóbbu leen tundoo di. Serigne Abdou Lahad nag doonoon koo xamante ni wax na ne bi muy tàmbali jàng dafa mel ni taxut woon xel mi neex lool lool ci nin ko mën a waxe, waaye ginnaaw bi Serigne Touba moo ko woo daal ne ko da doon jàng di fàtte. Sëñ Touba woo ko daal di am lu mu jàng daal di koy def ci gémmiñ gi. Sëñ Abdou Lahad nee na bis booba ba jonni tey amul lu ma fi mas a romb loo xamante ni fàtte naa ko. Loola nag yaakaar jooju nga xam ne Serigne Touba amoon na ko ci moom, loolu yi tamit Serigne Abdou Lahad Mbacké daf koo teel a dundal. Yaakaar jooju bi mu tàmbalee rek nga xam ne dem na ba toll ci koo xamante ni lu ñuy séddale sa wàll, dem nga ba toll ci foo xamante ni bér ba mag la mu kàllaf nga. Dafa dikk sëñ Mbàkke Jaxate ne ko jox ma sama wàll ak li ma fi am ak sëñ Sohaybu ak sëñ Abdou Samad, daal di ñëw jox ko sëñ Modou Moustapha, mu daal di koy tàmbalee def ci jumaa ji. Loola moo ci la tàmbale nag, tàmbale ci kër sëñ Touba, barabub sëñ Touba bi mu tàmbali lu mu am joxe ko ba sa jumaa ji. Bi ñu koy sasi tamit mi ngi nekkoon ci jumaa ji, lim ci amoon lépp daf koo jël joxe ko sëñ Modou Moussa, ne ko maak samay rakk nga defal ma ci. Sëñ Abdou Lahad nag doon koo xamante ni bi mu toogee xilaafa, mi ngi toog 1968 la wuutu Cheikh Mamadou Fadal. Bi mu wutoo Cheikh Mamadou Fadal, li mu njëkk a def mooy daaray kaamil ji, nga xam ne kër sëñ Tuubaa kat fu mu nekk amoon loon na fa daaray kaamil, kon daaray kaamil dinaa ko defal. Bi mu jógee ci daaray kaamil ji, xool ne jumaa ji lu nu war a miire la, mu daal di koy miire, daal di def ay giri li nga xam ne mooy miir bi nga xam ne moo wër jumaa ji. Bi mu noppee daal di tàmbali li nga xam ne moo di université bi. Université bi tamit sëñ Abdou Lahad xam na ne bëggu Sëriñ Tuubaa la. Ba ci yàgg mu toog ne sëñ Tuubaa de bu dellusiwaatoon jamono dina am kër gu mu bëgg a dugg, te bu boobaa gën kër lay doon ko. Waaye booba nag ci la wut daal di ne sëñ Tuubaa dinaa ko wutal kër goo xamante ni ñëpp a koy bokk, ñëpp a koy moom. Mu daal di rëdd fii ci sawu jumaa ji, daal di fiy defar kër goo xamante ni def fa ay bâtiment, sanc ko ñi mu ko war a sant ñëpp, daal di sanc ay dëkk nag, daal di sanc fu mel ni Belal. Xam ngeen ne fa la ñuy wax Kàbbu Gay, foofu sëñ Modou Moussa moo ko joxoon. Fi ñuy wax Daaru Salaam Bukki Barga, foofu tamit ay toolam la woon. Waaye tool yi lu mu mas a bay, wenn fepp woo xamante ni dana dugg ci gémmañam amul. Te mu doon koo xamante tamit ni ñu ko waxee, ku teel a ñàkk waajur wu jigéen la, ndax xam ngeen ne bi Serigne Souhaïbou bu tolloo ci benn at ci la ñàkk soxna Marema Jaxate. Soxna Marema Jaxate nag bi mu demee, nga xam ne moom itamit mook soxna Aminta Lo ñoo bokk ay mbir. Nga Xam ne soxna Aminta Lo moom itamit ku nekk xam ne jaayante ga ak sëñ Touba lam leen dëloon, loolu dinañ ci ñëw bu ñu demee fee incha allah. Waaye ku mel ni Serigne Abdou Lahad Mbacké tamit, xam ngeen ne armeel yii moo ko njëkk a miire, muy armeel yu bees yi, armeel yi nekk ci wetu jumaa ji. Bi mu noppee tamit, fële nga xam ne moo di bàq ya, moo ko rëdd defar ko ne taalibe nag kër sëñ Touba ci moom la njëkkat amee ci réew mi ak ci bitim réew. Kër sëñ Touba gunu indi ne ko kër gi dañ koo liggéey, dañ koo jox sëñ Touba addiya, mu daal di def ca turam, mu ne leen dindi leen tur wi te ngeen def ca turu sëñ Touba. Loola ci la nekk nag di def ay discours yoo xamante ni discours bu mu mas a def, waxuma la murid waaye murid yëpp ci àdduna bépp ci jariñu. Bi noppee tamit, xam ngeen ne jumaa ji sëñ Abdou Lahad moo ko yokk. Sëñ Abdou Lahad doonoon koo xamante ni lim mokkaloon ci xasida kenn xamut nu mu toll, wala fa sëñ Bay Jaxate yi moo ko dajalewaat ba dajale ko ñu def ko ci bànd. Woyi Cheikh Ibrahima Diop Masar moo ko dajalewaat. Am na ci yoo xam ne sax mën nañ ne réeroon na, waaye lu ci bari moo ko mokkaloon ba ginnaaw bi moom moo ko dugallu. Kon sëñ Abdou Lahad doonoon koo xamante ni jàmbaar la, ku amoon fit la nag, waaye ku bëggoon sëñ Tuubaa la, ku mënoon a jëf la nag, jëf ju baax, doonoon ku nite, doonoon koo xamante ni tamit ku am kii la, ku am kii la ci, ku am warma la ci nit ñi. Nit ku nekk la muy séq ak yow, moog yow ñoo koy séq. Doonoon koo xamante ni tamit jàmbaar la woon ci lépp loo xamante ni lu yàlla bañ, yonente bi bañ ko, sëñ Tuubaa bañ ko, moo ko njëkk a bañ, da koy bañ. Fii ci Touba xam ngeen moo fi jële tëgg sabar, moo fi jële carte, moo fi jële mariage, moo fi jële li ñuy wax bëloot, moo fi jële tëgg sabar. Loolu lépp moo ko fi jële. Murid yi ci bare bari ci sëti sëñ Touba yi moo leen njëkk a yóbbu Màkka. Sëñ Abdou Lahad doonoon koo xamante ni tamit ko boo juboo woon ak i mbokkam la, ñi mbokkal sëñ Touba ci góor, lépp lu mas a ñëw fii day wax ne nit kat boo ko wutoo te la ko daan dikkal di la dikkal, kooku day mel ni kon bis bu nekk miraas la. Buñ ko indilee 100 tonnes yi dugub, mu ne leen xaaj leen ko, bu ngeen demee góor nañ ko jox 100, nan ko jox 100 bërigo, jigéen nan ko jox 50. Noonu la nekke woon, mujj dara du dugg këram, ki ko inde moo koy séddale ba keroog mi am. Sëñ Abdou Lahad doon koo xamante ni daanaka yoonu murit mën na ne yokkute gi lu ci baree bari ci moom la. Mën na ne tamit li nga xam ne mooy aw fit, nit xam boppam, loolu ci sëñ Abdou Lahad moo tax ñu xam ko. Doon koo xamante ni tamit ku mënoon a maslaa ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk muy tarixa yi fi nekk. Doonoon koo xam ne état bi tamit da ko bàyyi woon xel. Abdou Diouf ku ne xam na ne mës ta fal gouverneur wala état wala mu fa defar ab gouverneur ba mu àgg te dikkut woon sëñ Abdou Lahad kayit wa. Ku soob sëñ Abdou Lahad mu ne kii bàyyi ko fi, kii jële ko fi, kii yóbbu ko fële. Fii ci mas nañ fee indi ci Mbàkke wala ci Njaareem ab gouverneur bu jigéen boo xam ne dañ ko fee indi. Sëñ Abdou Lahad dafa woo Abdou Diouf ne ko nan ko fi jëlee nu mu gën a gaawe, ndax man ku fi nekk gouverneur dinaa wéet ak yow te du ma wéet ak jigéenu jàmbur. Doonoon koo xamante ni tamit ku fasaawoon ci làmmiñam la, lépp loo xamante ni am na ko dan làmmiñam bind na ko wala mu def ko discours, bind nañ ko téere. Ni nu yàqale alxuraan bind ko téere, bind addisi yonante bi, ni leen bind waxi sëñ Abdou Lahad, amul dara lu ci pàcc wala rëcc. Juboo woon ak ñëpp nag, seex yeeg ñëpp ànd ak moom. Kooku nag mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moom lan taxaw buntu këram, mu bàyyi fi doomam ju baax ji di Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa bi. Bi nga xamee ne génn na àdduna ci 1989, génn na jamono bi nga xamee ne génn na àdduna la ko Serigne Sidi wuutu. Serigne Sidi nag doon ko baax, doon koo xam ku jàpp njàmburam, doon ko xam boppam, doon koo xamante ni tamit ku mën a taxawu ak njabootam la. Gis ngeen ne lépp lu fi sëñ Abdou Lahad bàyyi woon yokku na ko. Boo duggee ci kër gi di nga xam ne kër gi ku nekk xam na ne kër gi defaraat nan ko, lu ci mat a yeesalaat yeesalaat na ko, fu ci ab néeg mat a sampe sampe na ko, fu ci ab kër war a nekk ne defal na ko ci biir. Te loolu lépp da koo def ngir jëmmi sëñ Touba. Bis bu nekk mu xëy yendu si fi nga xam ne moo di kër sëñ Touba, kër sëñ Abdou Lahad. Wax nan ne boo ko waxee soxla soo xamante lu jëm ci boppam la, boo ko dikkee wax ko ko fii, dalay wax ne la nan dem ba ci sama kër, fekk ma sama kër. Bu dee soxla soo xam ne soxla kër sëñ Abdou Lahad la, nga waxee ko këram, danaa la bu subaa nag ma fekk kër sëñ Abdou Lahad. Kon ku xamoon jamono la, ku mën a lijjanti la, doon ku jàpp njàmbur, doon koo xamante ku jub la nag, koo xamante ni kenn du ko dégg ci dara. Sëñ Sidi moo doon koo xamante ni moom la sëñ Sidi Mokhtar defoon jëwriñu dëkk bi, defoon ko fi mu yore dëkk bi. Bi sëñ Muntaxa dikkee moom la def jëwriñ, moom la jox dëkk bi. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Sidi ak njaboot sëñ Abdou Lahad, sunu borom yàggal leen fi te wéral leen ci barke Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydina kii la ñu tudde sëñ Abdou Lahad, moom mi nga xam ne sa rakk la, yal na ko yàlla defal mu nuru turandoom ci barkeb Seex Abdou Lahad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.